Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك القدير، الغني عن الشريك والوزير، المقدس عن الضد والند والشبيه والنظير، المنزه عن حال التحول والتغيير، الجبار الذي أعطى المؤمنين الأمان من عذاب السعير، وأهلك الجبابرة بما أراد من القضاء والتقدير، المتكبر، فكل من نازعه في كبريائه أخذه وقصمه، وهو على ما يشاء قدير. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، وإن شكرنا طول الدهر جزء يسير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير، الداعي إليه بإذنه، السراج المنير. وعلى اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم المصير، وسلم تسليما كثيرا. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dellu si leen ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Ñu gërëm di sant professeur Sall ci waxtaan bu am solo bi mu def. Tabarakallahu, mbokk yi, tey nag dañu bëgg a dugg rek ci wàllu waxtaan ci mbiru jaam bi, digganteem ak boroomam, ak ni mu war a bàyyi xel àdduna, ak itam mu gis ne Yàlla daf ko bind, wàccee ko ci àdduna pour mu wuutu ko fi, mu war a fexe ba àdduna jag, mu war a xam ne moom jaam bi itam dana delluwaat ci boroomam, Yàlla régleeg moom mission bi mu ko joxoon, ndax matal na ko wala matalu ko. Moo tax mu ne: zaharat amaratu saa fala taxfa ala basir, wa kathura minkum altafrit fa nasitum almaab walmasir, wa asatum aladaba bayna yaday Allah wa huwa annaqidu albasir, wa akaftum ala almaasi wa taarradtum li asbaabi altakfir, wastasgartum dunubakum xatta kaannaha zubaabun yasqutu ala al anf wa yatir, wa shakawtum min alzamani wa innahu la yashtaki minkum wa yastajir, alleylu wannahaar la yataxayaraan walakinakum ahlu ltaxyir, fa kam min qawaacida gayartumuha min qawaacidi ddiini aldahir, wa kam min xurmatin inhabtumuha min xurumaati alsharc wa qalla minkum annakiir, wa kam xaqartum min cazimin wa cazamtum min xaqir, wa saara sagirukum la yuwaqiru alkabir wala kabirukum yarxamu alsagir, fama asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaxfu an kathir. Ñu ne feeñ na bépp màndarga bu daan wone ne bis penc jege si na.
Jamono koy feeñal. Loolu nëbbuwul bis bët yi, ku ne teg na ci sa bët. Mu mel ni kon ñu ngi ci mujjug jamono, waaye nag nit ñi sàggan nanu ba fàtte bisu delluwaay ba, te moo di bisu taxawaay ba, bis ba Yàlla di régler jaam yi. Ñaawal ngeen teggin bi doxoon seen digganteeg seen boroom, ruusatu leen ko ci dara, di ko ŋàññi. Noonu la leen jamono di ŋàññee yéen nit ñi. Mu mel ni guddi bëccëg ñu ngi weccente. Bu guddi demee rek bëccëg ñëw, su bëccëg demee itam guddi ñëw. Mu mel ni nag guddi bëccëg duñu changé mukk. Leer gi bëccëg nekkee moom lay ñëwee, lëndëm gi guddi nekkee moom lay ñëwee, di bees saa su ne. Waaye nag bu ñu yàggee bees ci lu bees, bu yàggee lu bees loolu ràpp, màggat, ñu sànni ko ci sën ba. Bu dee nit la, ñu sànni ko ci sëg ya, suul ko fa. Moom la waykat bi wax ne: innal jadidaani ida mastawlaya ala jadidin adnayaahu lil bila. Wante yéen nit ñi, yéenay soppeeku di ndaw ne liir bu tooy xëpp, ba jikki nga di gone ñu mën laa yónni ca bitig ba, ba jikki nga di waxambaane mën di football ci mbedd yi, jékki-jékki xëy mën a samp kër, jékki-jékki màggat ñu naan góor gi, ba mujj nga xubi daas bay doxe yépp. Kon yow nit ki yaay soppeeku, waaye guddeeg bëccëg duñu soppeeku. Mu mel ni comme nag yow nit ki yaay soppeeku, yaay dem bàyyi fi guddeeg bëccëg, da nga góorgóorlu xam ne am nañu la fi jiitu woon, dem nanu. Kon nag yàgg-yàgg da ngay dem, waajalal sa bopp. Bis bu rëy ngi sa kanam, bis bu nga xam ne ku ca waajalul woon dara doo am dara. Ndax wuute nag àdduna. Àdduna boo liggéeyul sax mën nañ laa yóbbaale géew, waaye àllaaxira bopp ak sa bopp la. Yàlla wax te du waxantu, nee na: yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Yàlla nee na bisa ngi ñëw, nit ki dana daw mbokkam, dana daw jigéenam, daw ndeyam, daw baayam. Nee na bis la boo xamante ni nit ku ne sa bopp doy na la soxla, sa bopp doy na la soxla. Moo tax kon yéen nit ñi, yàgg ngeen a màbb ponki diine, yàgg ngeen a xotti ormay diine, ormay sharia, warmaalu leen sharia ci dara. Li ngeen warmaale buur yeeg borom alal yi, warmaale wu leen ko sharia Yàlla bi. Yéen a yàgg a xeeb ku rëy ca Yàlla, rëyal ku tuuti ca Yàlla te xeebu. Bis bu nekk nga gis ko, borom alal bu dul kenn nga rëyal ko teg ko foo xam ne, borom daraja ju dul kenn nga rëyal ko teg ko foo xam ne, fekk nitu Yàlla boo xam ne lépp luy lu ñaaw, lépp luy bakkaar daw na ko, mu ngi sëgg ci jaamu boroomam ak topp ko. Nitu Yàlla boo xam ne dem na ba nekk bëtu Yàlla bi muy gisee, nekk loxoom ya muy laale, nekk tànkam ya muy doxe. Nitu Yàlla boobu nga xeeb ko lool ba ñu koy bëmax ci bunt yi di ko ñàkkal fayda, boole wuñ ko ci dara.
Yàlla nag li mu bëgg moo di ñamu am ci jaam yi, te mooy ñi ko yëg te di ko jaamu. Boo dee jullit nga bëgg ñooñu. Waaye nag borom daraja yi nga xam ne ay saay-saay lañu, yor nañu alal wala am nañu daraja, jaruñoo màggal. Ab nitu Yàlla moo jara màggal, moo jara teral. Kon nag sa càgganti nit ñi tax na ñuy wormaal ku dul dara ngir alalam ak darajaam, di doyadal koo xam ne ku diis gann la ci Yàlla.
Jamono bi yàqu na, jikko yu yàqu na, ba ndaw ñi warmaalatuñu mag ñi, mag ñi yërëmatuñu ndaw ñi. Ñàkk worma gi ci biir kër yi mu ngi commencé ci bopp yi ñuy baram ak col gu gàtt gi ak waxin wu jekkul wi. Léegi xale yi kenn mënatu la wax, benn xale mënatu la wax ak mag ndax seen langage bu ñaaw. Loolu lépp jikko ju yàqu moo ko indi. Yàlla nag nee na bépp musiba bu dal aw xeet, nee na seeni loxo ñoo ko fàggu, ndax man Yàlla soxoruma, iñaanuma, yërmandey kese la, duma jël musiba mukk di ko xëpp aw nit. Kon nag sama njëggal sax moo ëpp. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne la mu def ci musiba, bu ko Yàlla fayoon benn seconde doyu ko ci àdduna, du ko fi xaar, ndax Yàlla alak na ko bu yàgg. Waaye nag njëggalu Yàlla ak mbaaxam ak yërmandeem ci nit ki moo tax nit ki di dëkkee musiba yu rëy, Yàlla di ko seetaan rek. Moo tax Yàlla ne wa yaafu an kathir, li ngeen def li ma leen ci jéggal sax mu ëpp li ma leen ci fay. Kon nag ñu xam ne ay jaam lañu, Yàlla ñu moom te ci moom lañuy dellu. Dund bi am na fu mu yem, dund bi am na fu mu yem, ndax lu sosu rek, lu sosu am commencement, am na fu mu yem. Yàlla sosuwul, moo tax amul fu mu yem, waaye leneen lu dul Yàlla rek am na foo yem. Dikk na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida kaana axiru zaman yarfacu allahu taala arbaata ashyaa: yarfacu allahu taala albarakata min al ard, yarfacu allahu taala alrahmata min alqulub, yarfacu allahu taala aladla min alxukkaam, yarfacu allahu taala alxayaa min annisa. Dikk na ci xadis sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na mu jóg jamono Yàlla dana yëkkati ñeent, Yàlla dana yëkkati ñeenti yëf. Nee na Yàlla dana yëkkati barke ci mbay mi, suuf si dootul amati barke. Koo xam ne su nawet masaana wàcc, soo bayee ba noppi da nga mën a denc dundu at, dundu ren ba déwén. Léegi dundu weer rek ngay denc, la nga bay yépp ci benn weer lay yem, du am dara ci barke ak lu mu bari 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 bari. Yàlla dina yëkkati yërmande ci xol yi. Buur yi duñu yërëm baadoole yi, mag ñi duñu yërëm gone yi, ñi am duñu yërëm ñi ñàkk. Looloo waral nag iñaanante mooy am ak soxorante. Soo demee ci service yi moo fay bari, ku ne mu ngay xiiru sa moroom di ko yàqal ci loxo boo ko mënee, yàqal ko ci làmmiñ boo ko mënee, yàqal ko ci pexe. Yàqante yi ci service yeeg tabarkàlla yépp, li ko waral moo dina Yàlla mooy yëkkati yërmande ci xol yi. Looloy waral nit mën a tiim moroomu nitam di ko rey te du ca xalaat Yàlla, du ca xalaat yërmande, parce que Yàlla yëkkati yërmande bu jug jamono. Looloo tax agresseurs yi bari. Yàlla dina yëkkati ak maandu ci attekat yi. Benn attekat dootul maandu, attekat yépp dañuy mujj di jaamu alal. Ku leen jox alal ñu fenal la ba jox la dëgg. Yàlla itam dana yëkkati kersa ci jigéen ñi. Benn jigéen dootul amati kersa. Waaw, benn jigéen dootul amati kersa. Mu mel ni loolu lépp boo ko dee xool ay màndarga la yu nga xam ne ñu ngi jànkuwanteeg moom ci suñu dund bile. Kon loolu daf ñuy jox ne daanaka saa taxaw na, waaye nag seytaane moo ñuy mébétloo, seytaane ñuy fàtteloo ba ñu foog ne daneen fi toogaat toog bu yàgg. Mu mel ni tanazzahu an xubbi dunya kay tafuuzu min alfaidin wala tahtamu bi arzaqikum fa inna Allaha huwa arrazaqu zul quwwati almatin. Yéen doomu aadama yi, na ngeen seetal seen xol ci bëgg àdduna.
Ndax bëgg àdduna ak gàllankoor la, obstacle la ci nit ki, day tax du mën a gaaw àgg ci boroomam. Bu leen yittewoo seeni wërsëg ba fàtte seen boroom, ndax wërsëg Yàllaa ko warlul jaam bi, te Yàlla moo di boroom kàttan gi, lu mu wax dana ko def. Kon nag wutal sa wërsëg kemtalaayu sëg yëngatu te mu rafet. Moo tax fa kayfa tudayicuuna xuquq Allah wa tashtagiluuna bima laysa min addiin, wa kayfa tansuruuna alzalimina ala almazlumin, wa kayfa tastahzi'uuna bi fuqaraai almuminin, wa kayfa tasxaruuna bi cibaadi Allahi alsaalixin, wa kayfa turduuna annaasa bi aqwaalikum wa tusxituuna rabbal aalamiin. Fa wallahi laqad dallat nufusukum fi talabi dunya wa sirtum min almunhamikin. Yéen nit ñi, yéemu naa naka ngeen di sànkee aqu Yàlla, naka itam ngeen mën a sàggane tege-tege yi leen Yàlla teg, te loolu di leen rafetal, di setal seen ruux, di ko jox daraja, di ko dëgëral. Naka ngeen di dimbalee tooñkat yi ca kaw ña ñuy tooñ. Yonent bi nee na sa mbokk bu tooñee nanga ko dimbali, bu ñu ko tooñee nanga ko dimbali. Ñu ne xam nanu suñu ko tooñee naka nga koy dimbalee, waaye nag bu tooñee noo koy dimbalee, loolu ñu jaaxal. Yonent bi ne bu tooñee ni nga koy tooñ. Léegi nag àdduna bi ragalante digg gannaaw fi nekk, daanaka ànd bi yépp àndu jayante la rek, ndax ku nekk yaa ngi topp sa intérêt. Loolu tax da ngay gis nit tooñ ba pare, nga xam ne la jekkoon moo di nga wax ko ne ko yaa tooñ, waaye nag sa intérêt ya nga yaakaar ci moom ngay bañ a ñàkk, tax nga jox ko dëgg, te loolu du yoon. Yéemu naa naka la nit, wala boog yéen nit ñi, naka ngeen di yëjjee nit ñi nga xam ne seen boroom rekk a leen ñor, ñu laxasu jóg wuti seen boroom. Bis bu ne ngeen leen di yëjj. Fu ne nii nit ku jóg tegu ci mbaax, ñu ngi lay yëjj, di la tuddee seer bi, di la tuddee tubaarkàlla, moom de bëggul ci boppam dara. Waaw, yooyu yëpp fekk ne ay mbir la rek yuy bawoo ci seytaane pour décourager nit ñi. Waaye nit ki su jógee jëm ci lu baax, la jaadu mooy nga ne ko jaajëf, waaye nag di ko ca yejji moom jaaduwul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana jóg di julli, dañ ko daan yejji, di ko moke, foog ne day fo. Ñoom yéefir yi dañu foogoon ne julli fo la. Léegi nag nit ñu baax ñi, mbaax ga ñu nekkee, nit ñu bot ñi léegi dañu foog ne ak ñàkk fayda la. Waaw, dañu foog ne itam ak doyadi la, dañu foog ne itam tardement la, fekk ñoom ñoo juum. Moo tax yéemu naa naka ngeen di kontaan loo nit ñi ci seeni wax. Yow géwél bi tagg, taggal te Yàlla tax, waaye nag bul bégloo nit ki ba tax nga wax ci moom lu la Yàlla di jëppee. Waaw, ndax kat loolu jaaduwul, ndax Yàlla ak yonentam ba rek ñoo jara bégloo, waaye keneen ku dul Yàlla ak yonentam ba jaruñoo bégloo, rawatina nag ngay bégloo nit, tabarkàlla, di ko bégal, di ko bégal ba faf mooy ca Yàlla. Moo tax wax bi yaa ngi koy wax, moo xam tàgg la, moo xam lu mu mënti doon la, danga ko waxaat yowmal xiyam. Kon waxal ci nit ki loo xam, wax ci lu rafet. Mu mel ni giñ naa ci Yàlla ne bakkan yépp nuur nanu ci topp àdduna ak sàkku poñetam, bu ñu mujj ñoom ñépp lab ci géeju bànneex ak bànneexu bakkan. Gis nañ ne bakkan yi léegi danañu am noflaay ci déglu way ak sabar, di déglu itam ay tàggaate. Lu tax? Ndax bakkan yi seytaane ko dominé, moo fa bóof, te seytaane fu mu bóof foofa Yàlla du fa nekk, te fu Yàlla nekkul, surtout ci xol ak bakkan, bu fa Yàlla nekkul, àdduna fay nekk.
Yow nag sa xol bu fekkee àdduna ci nekk, déglu way moo lay gënal déglu alquran, moo lay gënal déglu waaraate, moo lay gënal itam déglu lu baax luñ lay wax. Moo tax mu ne: wa saarat anfusukum tartaaxu inda simaaci alxinaa wa aqwaali aljahilin wa tamuutu inda simaaci alxaq walkitaabi almubin wattabactum alhawa wa xutuwaati alsheytaani allaciin fa ida ducitum ila bidaatin kuntum laha taa'iin. Mu mel ni bakkan yi yàqu nanu. Déglu ay caaxaan moo leen gënal déglu dëgg. Topp seytaane ak bànneexu bakkan moo leen gënal topp Yàlla. Ba boo leen woowee ci bidaa, danañu jóg yommi yommi topp la. Soo leen woowee ci sunna nag, seen bakkan diis gann, tàyyee lool ci doxal sunna boobu ak wuy ji ko. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mu jug jamono, nee na jàpp ci sunna gën naa metti ku ngëpp xalu safara wu yànj. Waaw, mu jug jamono, jàpp ci sunna moy ci gën naa metti ku ngëpp xalu safara wu yànj. Mu mel ni kon topp ay caaxaan mooy gën a neex nit ñi, ndax ca la seen xol di bége, ca la ñuy amee jàmm. Waaw, loolu nag xol bu feebar a koy def. Waaye nit ki bu xolam wéree, wérug tawxiid, topp boroomam moo koy gën a yomb déglu ay caaxaan wala mu di ca dem. Mu mel ni jamono bi dem na ba waaraatekat yi ñu leen di jëppi, di leen mere. Ñenn ñi sax rëy nañu déglu ku toog di wax ci wàllu Yàlla ngir seen xol yu yàqu. Te ndeke kii waaraate médecin la boo xam ne mu ngi faj xol yi, ndax waaraate dafay xaj xol, ndax xol dafay xomaat ni weñ gu ñuul di xomaate la koy xàcc nag ba xomaat ba dañ, mu mën a set wicc. Loolu waaraate ci la bokk. Looloo tax yonent bi Yàlla wax ko ne ko: fa dhakkir fa innama anta mudakkir. Na nga jóg di waaraate, ndax yaay doktooru xol yi, maa la ko fal. Sa waaraate day dugg ci xol yi. Moo tax xolu yéeféer yi lañ daan tilim tilim, liñ daan taq-taq, li ñu nuuroon ci ceddu yépp, ku ci jàkkaarloog yonent bi bu waxee ba noppi rek, sa xol set wicc, nga wommatu dugg ci lislaam. Yàlla waxaat na ko ne ko: fa dhakkir in nafaati dhikra. Mu ne ko itam del fàttali su fekkee fàttali am na njariñ. Léeg-léeg nga tollu jamono yoo xam ne loo wax nit ñi duñ ko dégg, kon nag ajuwul ngay jóg di wax, ndax li kulli makaanin maqaal. Yow waaraatekat bi, am na fuñ ko gën a soxlaa, am na itam noo koy doxale lañ ci bëggoon yépp faju. Yàlla waxaat na ko itam ne ko: fa dhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminin. Yow yonent bi, del fàttali, nee na ndax ak fàttali dana jëriñ way gëm ñi. Kon nag yow jaam bi, na nga jóg di wut, bu dee jàngkat nga, téere yoo xam ne soo ko jàngee dana yokk sa tawxiid. Su dee jullit nga te doo jàngkat, ndax Yàlla dogal na mënuloo liir alxuraan bi ba xam, wutal kasetu waaraate yooyu déglu, wala ngay déglu rajo yi, wala ngay dem ci conférence yi. Yooyu dana tax sa xomaatu xol, waaraate yooyu dana ko xàcc ba mu dañ. Mu mel ni kon su loolu amul, mu jóg jamono am na kéemaan bu rëy buy feeñ bu ñuy wax masiixu dajaal, di seytaane bu Yàlla rëbb. Su feeñee te fekkoon ne yow xamuloo dara ci sa diine, da nga bokk ci ñu koy topp. Am na lu ñuy wax itam daabatul ard. Yooyu yépp ay mbir la yoo xam ne danañu feeñ mu jóg jamono te alkane jaam yi leen, surtout ñi jàngul, amuñu dara ci tawxiid, danañu topp loola, te bu ñu ko toppee itam danañu ànd ak loola dugg safara. Kon jàng mooy li nga xamante ni moo gën a wóor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëri looy wax laa ilaha illa allah baax na. Akthiru min qawli laa ilaha illa allah qabla an yuxaala baynakum wa baynaha wa laqinuha.
Mawtaakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëri leen lu ngeen di wax laa ilaha illa Allah balaa bisa ñëw am lu dox seen digganteeg laa ilaha illa Allah ba dootul amati njariñ ci yéen, ndax bis dana ñëw Yàlla fenkal jant bi, jant bi daan fenke penku, saa bu demee bay fenke sowu, tëj nañu buntu tuub, jeex na, jeex na. Léegi kay yow ma tuubul woon, léegi sa tuub dootul amati njariñ, safara rek. Kon balaa boobaa ñëw, na nga bëri looy wax laa ilaha illa Allah. Nee na itam laa ilaha illa Allah di leen ko sasee néew yi, maanaam néew bi bu xasee dem jeex na, dootul mën a tee wax laa ilaha illallah. Waxuñu la néew bi, waaye ki toll ci sukuraat, boo toogee ci wetam deel wax laa ilaha illallah ca kaw, ndax laa ilaha illallah boobu boo ko dee wax, su ko déggee ba wax ko, baat boobu bu mujjee, kàddu googu bu mujjee ci làmmiñam, àjjana la jëm. Mu mel ni mooy baatu tawxid bi nga xam ne incha Allah fas yéene leen cee def waxtaan wu yaatu. Fàttaliku leen malakul mawt mi nga xam ne mooy màbb bànneex yi. Nee na di fàttaliku malaaka moomu, malaaka mi jël ruux yi. Nee na loolu sécurité Yàlla la ci jaam bi. Feeg yaa ngi fàttaliku dee, nee na sa tawxid di wér, ngay xam ni ngay doxale sa bëccëg, ndax bu la leeree na bëccëg bi amaana doo ko génn, ah, foog naa ne doo ca def lu ñaaw. Guddi gi itam soo jàppee ni doo ko génn, amaana doo ci def lu ñaaw. Waaye nag fàtte dee musiba la, ndax day waral nit ki nuur ci bànneex yeeg mooy yi ak musiba yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu mel ni bu leen topp di xemmeem àdduna bi nga xam ne saxul, sax ci àdduna lu jombe la, albaqaau fiha mustaxil, amul kenn kuy sax des ba faw ku dul Yàlla. Xam leen ne waalamu anna nabiyakum alayhi salatu wassalaam min Allah, lamma qaruba raxiluhu wa danat minhu alwafa, nazala alayhi malaku almawt fa qaraca baabahu wa naadaah, fa qaala: man bilbaabi ya Fatima? Fa qaalat: zaa'irun ya abatah. Fa qaala: hal tacrifina? Fa qaalat: ya abati, la wallah. Fa qaala: ya Fatima, hada haadimu alladdat wa mufarriqu aljamacat wa muyattimu albanina walbanat, faftaxi lahu albaab, fala xawla wala quwata illa billah. Ñu ne ki nga xam ne moo di gën ji mbindeef di Sayyiduna Muhammad, ab yonent la bu jóge ci Yàlla, Yàlla yónni ko mu di yërmande xeet wi. Moom de li mu doon baax di nekk yërmande ci jaam yi ak li ko jullit ñi doon bëgg-bëgg yépp, ba nga xamante ni diggu faatoom jege si na, nee na malaaka moomu ñuy wax malakul mawt wàcc si na pour jël ruuxam. Bi mu yegsee, fëgg na buntam ba woo ko, ne ko: yaa Muhammad. Yonent bi wax ne: man bil baabi ya Fatima? Ana kan moo nekk ci bunt bi, yow Fatima? Mu ne ko: ak gan la de bu ñëw pour seet si la, yow sama baay. Yonent bi ne ko: hal taarifiina? Ndax xam nga ko? Mu ne ko: déedéet, xaw ma ko. Mu ne ko: yow Fatima, maa ngi lay yëgal ni kooku taxaw mooy ki nga xam ne mooy mabb bànneex yi, mooy tàqale mbooloo yeeg xarit yi ak soppe yeeg wëllëre yi, mooy jirimloo doom yu góor yeeg doom yu jigéen yi. Ubbil ko bunt bi, kooku mooy malakul mawt. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax sayyidatuna Fatima, ne ko kooku taxaw ci bunt bi mooy màbb bànneex yi, mooy màbb bànneex yi. Dee fekk na nit ci barab bu ne, nit toog na di lekk faatu, nit nekk na ci bisu xewam, ñépp wuy si ko, mu daanu faatu. Nit faatu na ci melukaan bu ne mooy.
Bàyyi xel la, mooy tàqale mbooloo yi, mooy jirimloo doom yu góor yeeg yu jigéen yi. Mu ne ko ubbil ko bunt bi. Mu ubbil ko bunt bi. Sayyidatuna Fatima mu ngay dégg baatu malaaka ma, waaye nag gisul jëmm ji. Yonent bi rekk gis jëmm ji. Mu ne yonent bi: "Assalaamu aleykum ya ahla bayti nubuwa wal risalati wal jaah." Mu ne ko maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm, yéen néegu nubuwa bi, yéen néegu message beeg daraja ji, te moo di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lay nuyu. Yonent bi ne ko: "Wa alayka salaam wa rahmatullahi ya axi ya Adrail." Mu ne ko jàmmuk Yàlla gi Yàlla nekk ci yow itam ak yërmandeem, yow sama mbokk Azrail, ndax malakul mawt mu ngi tudd Azrail. Yonent bi ne ko: "Ajitani dairan am qaabidan bi iznillah?" Mu ne ko ndax da nga ñëw pour seet si ma rek, ndax Yàlla daf la yónni pour beneen mbir, wala da nga ñëw pour jël si sama ruux? Mu ne ko Yàlla daf ma digal ma ñëw jël si sa ruux, waaye nag ma jëflante ak cofeel ak yërmande. Soo ma joxee ndigal ni ma jëlal ruux gi, ma jël ko ci ndigalu Yàlla ak kàttanam. Soo ma nee dellu itam, ma dellu. Waaw, Yàlla nee na am na ci jaamam yi ñoo xam ne su dee mënoon a ñàkk duñu dee, ndax sopp gi leen Yàlla sopp. Jaam yooyu nag Seydina Muhammad moo ci jiitu. Moo tax malaaka mi wax ko loolu, ne ko nag: "Fanzur ma tara, xoolal rek ñaar yooyu bu la ci neex. Soo ne ma dellul, ma dellu, bàyyi la nga dund ba mu neex la, ma ñëw jël si sa ruux boo ma wooyee, wala bokk nga ne ma jëlal rek, ma jël dem." Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa ngi lay ñaan nga xaar sama mbokk ma Jibril ñëw. Foog naa ne Yàlla yónni na ko te war naa ñëw léegi. Kon xaar ko ba mu ñëw rek, su ñëwee nga soog a jël ruux bi. Yonent bi ne ko: "Ayna taraktahu? Foo bàyyi Jibril, yow Azrail?" Mu ne ko: "Taraktuhu fi sama yu'addihi fi ruuxihi malaikatullah." Mu ne ko maa ngi ko bàyyi ci kaw asamaan, malaaka yi di ko jaal sa ruux gi. Ndeke boobu malaaka yi xam ne ne Sayyiduna Muhammad tey lay génn àdduna, ñu ngi koy jaal Sayyiduna Jibril ca kaw, te boobu malakul mawt mu ngi waxtaan ak yonent bi fii ci suuf. Nee na seen waxtaan jotut a gudd diggante yonent bi ak Azrail di malakul mawt, jotut a yaatu rek fan Jibril ne daret agsi. Bi mu ñëwee ne yonent bi: "Yaa Muhammad, rabbuka yuqri'uka salaam." Mu ne ko: "Yow Muhammad, sa boroom mu ngi lay nuyu. Nee na laka mu ngi lay wax ne anta rasuluhu wa mustafaahu. Nee na yaay yonentam te yaa gën ci ñi mu yónni. Nee na itam yow la tànn nga di soppeem. Fa in shi'ta yu axiruka kama axara nuuxan nabiyallah." Mu ne ko sa boroom nee na su la neexee mu guddal sa fan na mu guddale woon fanu yonent Yàlla Nuux. Yonent bi ne ko: "Wa ma ba'da hada ya Jibril?" Waaw, bu sama fan guddee ba toll ni atu yonent Yàlla Nuux ya, lu cay topp? Mu ne ko xanaa dee. Mu ne ko comme mënta ñàkk kay, naa ko def tey rek. Mu mel ni loolu daloon na Sidna Musa alayhi salaam, ndax ci riwaaya wax nañ ne bi malaaka bi ñëwee di jël ruuxam, ragal dee dafa taxoon mu mbéj malaaka mi ba bët bu fuq ci waxin. Mu dellu ci Yàlla ne ko man kat sa waa ji ragal dee tax na mu tëgg ma pes ba sama bët bi xaw na yàqu. Yàlla ne ko demal nga ne ko mu jël loxoom teg ko ci digg gannaawu nag, loxo bu ëmb yépp ci kawar, mu dundaat ko ci at. Bi mu ñëwee wax ko yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Moussa daf ne ko su ma ko dundee ba noppi, lu ciy tegu? Mu ne ko dee. Mu ne ko kon naa ko faf dee tey rek.
Mu mel ni kon ñoom nitu Yàlla yooyu, noonu la Yàlla di jëflanteek ñoom, ndax Yàlla soo ko yëgee rek mu yëg la. Waaw, soo ko bàyyee xel mu bàyyi la xel. Mu mel ni kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn na tey dem wuy ji boroomam. Moo tax Yonent bi ne ko: yaa axi ya Azrail, uqsimu alayka billah, iqbit ruuxi faqad balaga al umru muntaha. Mu ne ko: yow sama mbokk, yow Azrail, giñ naa ci Yàlla ne tànn naa nga jël sama ruux, kon jël ko, ndax dund bi sës na, yem na ci yem waayam. Kon nag jëlal sama ruux mu wuy ji sama borom. Foofa ca saasa ci la malakul mawtuma commencé di xëcc ruux ga, dale ko ca baaraami tànk ya, di ko xëcc, di ko rocc ba mu agsee ba ci oom ya. Wax bii la wax: maa alladina an'ama Allah, maanaa jëlal sama ruux ma ànd ak gaañ nga xam ne Yàlla defal na leen xéewal, na mu leen a teral ëllëg ci aljanna. Malaaka mi continue di xëcc ruux gi ba mu agsi ci jumbux bi. Yonent bi waxaat wax bu rëy ne: wa anna maraddana ila Allah, ne ah, suñu delluwaay daal du fenn futul ca Yàlla, te dara dàqul dëkk ak Yàlla. Malaaka mi dellu di xëcc ruux gi ba mu àgg ci dënnam. Yonent bi waxaat wax bu rëy ne: inna lillah, ñun kat Yàlla ñu moom te ci moom la ñuy dellu. Bi mu xëccee ruux gi ba mu agsi ci boli gi, foofu nag yonent bi nokki na fa nokki gu foor, wax ne: waa karba, woo naa sama njàqare, ndax boobu sukuraat, waxtanu sukuraat la yëg. Sayyidatuna Fatima ne ko: woo naa sama njàqare man tam ci sa kaw njàqare, ndax bàyyi foo tiitee rek ma tiit. Nee na yonent bi daal di akolaat Sayyidatuna Fatima ci waxtu woowule, kaalam nga daal di jëng nag wadd. Nee na foofu nag la ruuxam tàqalikoo ak yaramam. Mu mel ni kon génn àdduna gi yey na jullit bi tuur rongoñam, yey na itam xolam toroxlu, ndax ki gën ci nit ñi ruuxam tàqalikoo nag àdduna. Kon nag na ngeen ragal Yàlla, gën ji ragal Yàlla, yéen doomu aadama yi, ndax segam malaaka mi moo fi bàyyiwul ki gën ci nit ñi, rawatina keneen. Mu mel ni dikk na ci xadis sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne: jaani Jibril fa qaala: ya Muhammad, aish ma shi't fa innaka mayitun, waxbib man shi't fa innaka mufaariquh, wa'mal ma shi't fa innaka majziyun bi. Wa anhu annahu qaal: xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum, tucradu calaya acmaalukum, fa in wajadtu xayran xamidtu Allaha, wa in wajadtu gayra dalik istaghfartu lakum. Dundal lu la neex ci at, soo bëggee dund 10,000 at sax dund ko, waaye yàgg-yàgg dee rek. Soppul ku la neex, ku la neex bëggal ci mbindeefu Yàlla yi, waaye koo mën ci bëgg itam fokk ngeen tàqalikoo, bisu tàqalikoo mënul ñàkk. Mu ne ko itam defal lu la neex, nit ku ne la mu jëf moom leen koy fay. Defal lu baax bu la neexee nga sax ci, defal lu bon bu la neexee nga sax ci, waaye lu baax loolu Yàlla dana la ko fay, lu bon loolu Yàlla dana la ko fay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne sama du nee na yiw la ci yéen, ma toog ak yéen di dund nekk ci seen biir, yiw la, loolu lu baax la ci yéen, waaye sama dee itam baax na ci yéen. Kon nag paaka ñaari boor la, dundam yiw la ci ñun, génn àddunaam itam yiw la ci ñun. Nee na itam yéen jaam yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci daayiratul iman di ay jullit, seen jëf yépp danañ ñu ma ko gaaral lu njëkk ñu koy yëkkati. Suñ ma wanee jëf yi, nee na bu ma ci gisee yiw bu ngeen def, Nee na ma sant ca Yàlla, kontaan ca lool ca lu baax la ngeen def, julli yaak, woor yaak, joxe azaka yaak, jubale ña xuloog, sol sa dàll, topp mbokk gi di ko dox, feddali wëllëre ak matal ko, tabarkal la. Yooyu yëpp bu ko yonent bi gisee ci seeni jëf, ñu wan ko ko, daf cay kontaan. Waaye nee na su ma gisee itam safaan, bàkkaar yu ngeen def, nee na danaa leen jéggalul Yàlla ba Yàlla jéggal leen. Kon tabarakallahu mbokk yi, mu mel ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, segam moom la fi nde bàyyiwul, du fi bàyyi keneen. Kon tabarakallahu, ñu nag yéen ci waxtaan yi nga xamante ni dana jàjje xol yi, di yeesalaat pas-pas yi. Tabarakallahu, xam naa ne jeexagul sax, waaye dañu def siñ ne waxtu wi jeex na. Kon duñu def lu dul rekk yemale foofu waxtaan wi ba ajuma ak jàmm.